Ay ci jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy bàyyi xel yëpp yëpp yëpp. Bienvenue seen journal des faits divers xalaas, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu sama waa ji Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal bu baax.
Ñoo def passe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, sàkku ci ñëpp ñaan jàmm.
Ay ci am na solo Ndiaye, ñu dem ci partenaires yi. Loo wax ak Optique Vision Plus Sénégal?
Ñooy borom lunette yu baax yi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, di wax ne jamono ji ñoo nga ca Tiwaawoon di fa amal ay journée consultation gratuite de la vue. Mu bokk ci benn ci seen participation ci gàmmu gi. Noonu lañ koy defee ci màggal gi, xew-xewu diine bu nekk. Altine la ñu ko tàmbali, muy lundi, tey ji alxames lay jeex fële ci école de quartier Ndout en face Diallo. Bu ngeen fa demee di ngeen leen mën a xoolal seen gis-gis. Lu ci nekk dañ leen koy wax te dara du ngeen ko fay. Bu ngeen soxlaa ay lunettes également, am na lunettes yu baax yu fa nekk yu leen di xaar. Dañ leen koy jaay ci njëggu yomb, moitié prix, maanaam dañ koy xaaj 50% lañ leen koy jaay ci lunettes yu ngeen bëgg ak genre lunette bu mën di doon, ak équipe Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ci Tivaouane. Numéro téléphone bi di 75 442 14 14 wala 77 479 63 38.
Waa batterie Sisa.
Mooy batterie bu baax bi. Démb maa ngi leex na la dama leen a ñaanoon ay batterie. Adja su nee na ma may nañu juróomi batterie yoo xamante ne ji semaine bu nekk dañuy tànn benn batterie may ko benn nit. Kuy xalam di ca jaayu. Damay dégg benn waaye bu ñuy wax naan Cheikh Ndoye, taxi RFM.
Taximan RFM.
Moom laa bëgg ñu jox ko batterie bu njëkk bi.
Waaw.
Cheikh Ndoye, taxi RFM, bu dee mi ngi ñuy dégg.
Waaw.
Dañëw jël si ko, ñu jox ko ko batterie pour otom. Mais lundi bu nekk, Adja nee na ma waa Sisa dinañu maye batterie ñi nga xamante ne ji ñooy borom oto yi, ku mën di doon, taximan, kum ci mën di doon. Mais batterie Sisa aba danga koo junj, faaw ñu taxaw ci. Wax ne képp koo xamante ne ji bëgg nga ci batterie yu baax yi di batterie Sisa, mën nga dem fële nga xam ne moo di Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Batterie Sisa, batterie qualité supérieure la, dafa original, garantie na. Am na batterie haute, am na batterie basse, mais également ampérage yi tànn sa bu la neex la, 50 ampères ba ci 220 ampères. 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Batterie Sisa di batterie bi nga xamante ne ji moo noppal borom oto yi, ndax ni ñu ko liggéeyee looloo tax bi mu ñëwee ci la ñu ñëpp ñëpp féex jamono jile, muy batterie bu baax a baax, moom batterie Sisa.
Infinix, Ndiaye.
Marque téléphone bi nga xamante ne ji moo lëmbe réew mi jamono ji, Infinix gamme la. Am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD, am beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, nekk ci promotion ci période gàmmu gi. 70 000 kese la ñu koy jaayee. Boo ko jëndee Orange may la 10 gigas de connexion. Infinix Hot 30i, mémoire bi mi ngi toll ci 128 gigas, batterie bi 5000 milliampères, muy téléphone bu rafet, yam ci loxo, dëgër, teg ci garantie. 77 881 26 96, 77 881 26 96, ngir képp ku soxla téléphone Infinix, moo xam pour yow la, moo xam da nga ko bëgg jënd di jaayaat, boo demee ay xéewal moo la fay xaar.
Royal Mix.
Real Mix Premium Energy Drink, muy seule boisson énergisante naturelle bi nga xamante ne ji amul taurine, amul aspartame, disponible nag fépp ci Sénégal. Point de vente yi: Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Énergie, Aïden, Prix wala ci Sakanal magasin yi. Bu ngeen fa duggee di ngeen fa fekk boisson bii di Real Mix Premium Energy Drink, boisson bu baax lool ci di la dolli énergie.
Sipex.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal moo indi Kaye Teranga. Kaye Teranga fas yéene gunge parents d'élèves yi ci école ren bi, mais également ay fourniture yu baax, fourniture de qualité, fourniture yu yomb, fourniture yu complète. Bu ngeen ko bëggee, dem leen ci librairie papeterie Mouhamed yi nekk ci réew mi. Foo tourné sa koñ, defal nañ la fa benn ngir bañ kenn jaaxleeti ci parents d'élèves yi. Bourguiba am na LPM, Colobane am na LPM, Sandaga am na LPM, Kaolack am na LPM, Tilène am na LPM, Boune am na LPM. Am na beneen boutique boo xam ne supermarché scolaire la ko ni ñu tuddee, boobu lañ naan Hello Partenaire. Mi ngi fii en face université Cheikh Anta Diop, immeuble Le Forum. Cahier Espoir, Cahier Teranga, fourniture scolaire yu baax. Ku ci bëgg, wooteel ci 77 633 21 24, 77 571 07 02.
Savon créole.
Mooy saabu bu baax bi, savon créole, bari ci gamme yu ngeen ko mën a amee. Am na savon créole à base de miel, savon créole à base de Carotte, savon créole à base de citron, c'est un savon gommant, baax lool ci koo xam ne da nga am ay picc ci kanam, baax lool ci koo xam ne da nga am peau grasse. Savon créole, ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, numéro téléphone bi ci ngay woote mooy 33 822 99 17 wala 77 511 93 49.
Vite fait, boo bëggee sax ma yokkal la ci bien fait.
Jàmbaar yaa ngoog, mooy ñi indi gamme bi di vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Gamme bi, heure bu ñu xëyee muy gën di yokk. Li nit ñi di soxla ngir seen kër neex, mi ngi ci gaamu vite fait bi, muy cuuraay buy neexal kër, muy cuuraay bant bu lay dàqal yoo, muy frotté bu baax ci yaram buy metti, muy pâte dentifrice bu efficace. Lépp mi ngi ci gamme bi. Bu ñu ko doon lim, je pense que danañ jël heure dëggantaan. Mais li ci neex mooy ku ci bëgg demal marché HLM ci raay bi, ña nga fa, ñi ngi fii également ci marché Tilène.
Ye
Waaye foo dem ci réew mi, boutique boo dugg, loo soxla ci gaamu vite fait da nga ko fa am, rawatina cuuraay bant bi dàq yoo. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63.
Ban moo ci topp ñu xalaas?
Mooy li tax ñuy xeeñ neex jamono ji mooy Malaysia, déodorant Malaysia, nga xam ne antitranspirant.
Laat kurañ bi.
Boo ko déggee mooy boo ko jëfandikoo doo ñaq. Anti odeur, da lay bàyyil xet gu neex, xet gu naqari ci yow mu dindi ko. Ñu indi ko nag ci gamme yu bare te wuute. Malaysia am na UMO vétiver, mooy déodorant pour góor, am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen, mais am na également bonbon Malaysia, nga xam ne xale yi ñoo ko tax a jóg, eau de toilette pour enfants, qualité italienne, vrai senteur toute la journée. Boo ko soxlaa, seetil Malaysia. 33 822 09 98, 77 516 93 49. Di jaajëfal bu baax a baax partenaires yi ñuy gunge ci xalaas Aba, mais jaajëf, jaajëf yow it.
Kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax, kenn du yow Ndiaye. Paas xalaas gi njëkk lu mu wax wala da nga am express?
Gaay yi ñu ne nga dund.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaay faay. Saa yi dafay kii tey, day yëngal tey,
Jaajëf faay.
Express day yëngal de, yëngal mooy kan ci
day yëngal. Waaw. Anniversaire am tey la.
Tey laa juddu woon de.
Copain.
Ababacar.
Tey laa juddu woon de. Waaye du sama anniversaire de, tey laa juddu woon.
Ah Babacar, nëbbu nga ma sa bopp de.
Ah, tey laa juddu woon de.
Man li la tax a sikk ba jaaxal na ma.
Muy.
Ah
Judd ci weeru gàmm, tudd Ababacar, di taalibe maam borom borom daaru,
waaw. Daaru. Waaw
Waaw.
yor xol bu rafet, ba pare sikk, jaaxal na ma trop.
waaw. Cat.
Ah
Danga nit du ñàkk cat. Nit du ñàkk cat.
Mais Ndiaye, xanaa xamoo ñi judd ñëpp dañuy judd ci weer gàmmu? Xanaa xamoo lool wala xamoo lool?
fekk ne baat bu dem bi ak ndof nga ci bëgg a jël.
Weer bi de Ndiaye, déedéet, weer bi day puus.
Dama bëgg ñu xalaas kay.
Waaw kay,
Weer bi day puus.
Ah waaw
waaw, d'accord, waaw ah duñ
Ah.
loolu dëgg la.
xalaas.
Ankay.
Dëgg la ayca.
Kon damaa def nii. Ndiaye.
Am na benn xale bu am 4 ans bu jigéen buñ ne dafa lab ci piscine Radisson.
Waaw. Mu di génn àdduna.
Waaw, dafa mujj faatu.
Kañ la loolu? Ah xanaa àndul woon ak ay nit?
Ah, parents yi daal ci liñ wax. Information bu ma gis, je pense ci Libération tey, mooy porté nañu plainte ba police bu Point E moo yore enquête bi jamono ji.
Waaw.
Fu ñu nekkoon ñoom bi xale bi di sangu ci piscine bi?
Bon, détail yooyu yëpp it nag amaguñ, xëy na enquête bi dina ko leeral, mais daal xale bi moom jigéen la, 4 at la am ci lu ñu wax.
Ok. Ci
Ci piscine ba la lab, après dañ ko yóbbu hôpital, mais hôpital la mujj faatu. Am na beneen xalaas express, cas bu garaaw boo xam ne Ngor la xew. Benn xale bu jigéen bu ñuy wax Marie Gueye.
Waaw.
Nee nañu moom ramas dafa amoon, ñu ramas ko. Ci information yi ñu am daal ci lañ ko mujjee gis, ba bi ñuy dégg information ci moom mooy dañ leen wax ne faatu na.
Dee na si.
Loolu it jur problème bu rëy parce que doy na waar. Mais comme ñu ngi def autopsie, moo tax mënuñu cooy sori, dañuy bàyyi ba autopsie bi génn, résultat yi siiw, boo dinañ xam exactement lan moo ko faat. Xam nga mënoo ne ñi ko biñ ko ramassé ci la faatu, mënoo ne ñi ko ramasse faatuwul foofu, donc mënoo ci sori. Autopsie nag bu génnee lam lay wax ci lañ mën a sukkandiku pour xam exactement li ko faat. Mais metti na daal
Réew mi jaxasoo na de.
Metti na trop.
torop.
Réew mi jaxasoo na de.
Yàlla baax, yàlla sàmm ñu rek.
C'est-à-dire man sama problème mooy Ndiaye moo xewoon Mbuur tamit encore. Xale bu am 4 ans. Ban moment lay nekk moom kese ci piscine bay rëcc ci ay loxo waajuram bay lab? Man loolu lu maanaam mënu ma ko comprendre en fait.
Loolu laa laajte de. Loolu de laa laajte man.
Nañ xaar enquête bi rek. Am na loo xamante ne ji boo ko ci waxee peut-être mën ngaa wax lu naqari parents yi, wala nga wax lu porter préjudice établissement hôtelier bi di Radisson.
Dëgg la te dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Donc bàyyi ba enquête bi génn, amaana dina feeñal yëf yi.
dëgg la.
D'accord.
Mbir a ngi moo xam ne xew na Jëppal Derklé, muy lu metti.
D'accord.
Mais li ñuy wax lu ñëw rek am na lu ko waral. Dañuy masawu famille boobu parce que juróom-benni nit yu faatu ci benn semaine ci anam yooyu metti na torop.
Ñu ngi faatu rek, ñu ngi faatu rek. Metti na, metti na trop.
Trop.
Mais nag nañu ci jànge.
Ci li ñuy wax mooy gaz mu explosé ak condition yu mën a explosé. Nañu ci jàngi bu baax a baax. Mooy ay gaz ak ay courant, loo ci mën di def, boo ko branché wala nga taal ko, danga koy surveiller.
Wallaay dëgg la.
Ñiy jël seen jànq yi wala seen ay sœur wala seen ay soxna di dugg ci waañ yi di togg, bëgg a boole toggum téléphone beeg selfie bu dul jeex ak statut bu dul jeex ak waxum téléphone bu dul jeex, xel du jàpp ñaar.
TikTok.
Une fois encore, waxuma ne jëppal dexkale looloo fa xew, waxuma loolu, mais lu constat bu ñu def la. Xel du jàpp ñaar, mënoo toog ci waañ, gaz bi tàkk wala gaz yi tàkk, nga bëgg a nekk ci sa téléphone concentré. Téléphone moom ku ko bàyyiwul dina jur musiba. La preuve mooy li xewoon Abbas Ndaw, xale bi ñu jël dugal ko ci machine à laver bi ba fóotaale ko ba mu génn faatu.
Waaw.
Départ bi nee nañu ki dugal yére yi ci machine à laver bàyyiwu ci xel parce que dafa concentré woon ci téléphone am.
La ilaha illallah.
Léegi ñuy dem téléphone yi jur yi jëye, duñ ci jàng, duñ ci waxtaane, bala muy jekk mu jur fi loo xamante ne ji dañ naan bu ñu yëgoon. Téléphone baax na, mais am na ci endroit yoo xam ne soxlawul nga ko fay dugal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Da ngay dem jumaa ji julli, jëlal téléphone fay def sa poche ba nga bàyyi sa kër. Yaa ngi ci waañ bi di togg, jëlal téléphone bi teg ci biti. Da ngay liggéey, jëlal téléphone bi teg ci biti.
Dëgg la de.
Outil de travail la, nécessité la, mais ñun suñu problème mooy duñ ko bëgg a def àndandoo.
Dëgg la.
Njaay.
Portable ba lañ déggee ñun.
Njaay.
Ñun Njaay, portable ba lañ déggee ba tey.
Baax na.
Portable pour ñun fooy dem yàgg moom war a ànd.
Benn jour dama dégg benn artiste comédien mu wax lu am solo. Je pense Doucouré la tudd. Mu ne Sénégal ngay gis ku boppam di metti,
Waaw.
mu yor 100, dem jënde ko connexion,
Waaw.
Dëgg la de.
Ne je suis malade.
def statut ne dama feebar.
Dëgg la de.
Waaw.
Alors que 100 boobu noonu mënoon na ci dem jëndi doom bu ko faj,
Dëgg la de.
Akay dëgg.
baa mu dem jënd ci ticket buñ ko consulter dispensaire.
Dëgg la de. Dëgg la de. Lay dëgg la.
Njaay, seetlu nga dara? Jamono téléphone fixe nit ñi dañu amoon liberté. Léegi nag jamono téléphone portable nit ñi ci moom ñoom ñoo fixé wu léegi.
Mooy lu wér.
Waaw, c'est le contraire.
Ay wax nga lu yàgg.
Waaw.
Buñ masaana woo sam papa téléphone ba kër gi ñu jàkkaar loolu ñëw.
Ñëpp seetaan si ku ne naan paas
Yàlla boo ñëw fekk waa kër gi añ ndeysaan.
Isaan. Isaan.
ku ne naan paas ma ko, paas ma ko.
Bu téléphone bi sonné ñu dagg seen añ génn abal la nga wuyu. Moo tax dëkk yi neexatul léegi.
Barke Rasulaay.
Paas fu ñu jëm.
Dañuy dellu, dañuy eggale ci histoire u dànq seen bi. Mais Njaay, ndekete li rebondissement yi ci am. Li traîné dossier bi. Tey moom laa lay wax tey.
Li tax dossier bi yeex.
Waaw. Loxo kenn génn ci nekkul loxo papa ji.
Mooy kan?
Moom mi di wax ni.
Luy loolu.
Moom dafa am yu bari yu mu waxul.
Ban papa?
Moom mii di wax ni papay xale bi.
Mooy ki ma ne woon démb ndax dafa jël 1 million beeg yooyu, waaw.
Borom jàpp njaax bi, waaw. Waaw. Am na yu bari yu mu waxul. Te yooyu nag dañu ko leeral aussi. Mais dañ ko déglu mu daaneel ba pare.
Moom papa ji doon wax.
Waaw. Am na yu bari yu mu waxul.
Ñu déglu.
Déglu.
Ci lañ ànd man ak sama doom ba ci commandant, fekk yàlla jàngi taw taw bu métti sax jour boobu. Ma dugg ci biir jox ko enveloppe bi, mu xool xool ne ma waa léegi man ngeen a dem. Maag sama doom ñu àndandoo daa di dem. Bi mu demee toog toog ay fan, moo ma ne ma papa, mu naa ma ne man xajatuma si dëkk bi. Man ko ah, man fii dama fee rus a toog, nan lay def? Ma ne ko xam ko nan ngay def, demal Mbuur, demal mun ko toog foofu. Heure bu ñu commandant wooyee moo yow ne la paas nga ñëw. Mu ne ma ne ko léegi nañ dem Dakar. Mu ne papa damaa rus ndax sama doom bàyyi itam Dakar dama faa rus. Ma ne ko waa kon demal Mbuur, sa mag am na ko mbokkal benn ndey foofu, nga toog foofu am problème. Alors ci la nekk foofu, ma nekk fi. Léegi toog toog lu yàgg, damaa toog ba ma dugalee si kii bi, toog naa lu yàgg, kenn waxutul ci dossier bi, kenn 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 waxutul ci dossier bi, kenn waxutul si jëm. Ah man mais man xanaa day bëgg a jommi. Mais affaire bi ni ma gynécologue ba waxee ne affaire bi gravité bi ci nekk, mais léegi bëgg koo jël rek dans les vides nii, lii doy na waar. Ci laa ni non, il est temps nag. Man bëgguma ko ma ñàkk ci kersa quoi, parce que vraiment gars yi mooy seen ñu woo la, ñu wax la lu ñu la war a wax. Man foofu nag laa ne non, il est temps ma wax ak nit ñi ñu jàppale ma, ndax kat mbir mii mi ngi waaj a exagéré. Ci lañ ma jox benn numéro muy capitaine. Ma woo capitaine, ku baax la moom itam, mais expliqué ko sama cas, mu ne ma may njaati géem dinaa ko woo. Loolu la ma ci tegal capitaine, mu ne ma may njaati géem dinaa ko woo. Ma ne ko waa baax na, mais yow sa doom bi jugement lay jàngee. Ma ne ko lan? Mu ne ma date bi nga ko jox, da nga may jox, da nga ñoo war a jox date vraie. Ma ne ko mais date vraie laa la jox, parce que ci date boobu noonu, at boobu muy at boobu mu naa ma ne ko ci la def entrée en sixième, ci la am certificat, ci lay jàng école. Soo weddee nga téléphoné école am, nga laaj ko sama doom ban classe lay def. C'est impossible mu jeex te at boobu la juddu. Loolu la capitaine. Xoolal encore beneen système bu beneen mbir encore bu xawul lu sama xol moo nekk noonu. Loolu moo tax man tam wax dëgg fa yàlla bi ma demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, ma ne nag l'heure est grave, il est temps mu wut ay secours, sinon lii moom ça risque de tomber dans l'air.
Xalaat.
Dañuy continuer ak paa bi parce que paa bi dama bëgg mu wax ba jeexal.
Ayca.
Ñu dem.
Comme que man aw ma doole. Ah, te moom ni ma ko gis, ñi ko wër ay borom doole lañ, ay boroomi kilifay aar ak ay kilifay diine la. Man nag aw ma ñun ñu mu ci jàppale. Ah, ma ne nag kon dinaa jooy, dinaa tàllal sama loxo waa Sénégal, dinaa tàllal sama loxo, dinaa leen tàllal sama loxo, tàllal sama loxo waa Sénégal, ne leen ah, samay mbokk nag franchement ñu ngi toog di seetaan, waaye sénégalais ñooy samay mbokk. Ma tàllal sama loxo ñu ñëw jàppale ma ci mbir mii, parce que lii kat mënu ma ko bàyyi mu jàll, parce que ñaar dong fi ne. Moom kay waa ji moom su tëddut man dinaa tëdd. Jël na sama doom, sama doom nekkatul nit. Message bi mu mujj a envoyé mënu ma ko sax lire, parce que daf na papa man daal jàng nekkatul sama xel, damay bàyyi jàng. Naa la yónnee vocal bi léegi si kanam. Loolu booy vocal bi mujj wax ak man, mais tontoo guma ko ca loola. Mbir mi daal noonu la fa demee. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma de. Sama doom 2009 la juddu. Sama doom mi ngi jàngee CM Dank Sène ca région de Diourbel. Sama doom cinquième lay def ren jii nag, ba école tijjee quatrième lay def. Sukkandiku nañ léegi nag, ñu ngi sukkandiku ci ay atam pour bàyyi dossier bi, te du ma ko nangu, du ma ko nangu de. Léegi daal li ma bëgg mooy bañ wooyee waa ji, nijaay ji ba mu ko wooyee, li ma metti mooy encore xawlal ci audio bii ma leen yónnee, te audio bii commande naa jot na si. Nijaay ji nee na ko sama doom moo jël si woon butéel yi, butéel yi nga jox sama doom moo ko jël si woon ak ku ñox ko sant Mbàkke. Mais ñooñu ils sont là, pourquoi ba ko commande naa déggee woowul ñooñu laaj leen? Waa ji tam taxaw na ne weddiwul ne moom boisson la ko jox, boisson la ko jox mu naan, boisson ba mu ko naanee ci guddi gi la avorté. Waaw monsieur, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Loolu sama problème. Maa ngi ne leen tàllal loxo daal, comme na ma leen koy waxee, ngeen jàppale ma ci mbir moomu te yàlla rek tax, parce que yaakaaruma ci kenn ku dul yéen ak le peuple sénégalais ak képp kuy nit ku baax nga jàppale ma ci lii. Sinon kat dana tam, parce que affaire bi léegi mu am 3 mois te école bi léegi tey mu tëjji, sama doom dafa war a jàngi te xamaguma si te mun te mënumaa jël benn décision te lii leerul.
Dégg nga Mohamed?
Oui.
Léegi mbir mi lu am la. Muy ëmb bi am na. Enseignant bi moo ëmbal xale bi. Avortement bi am na. Loolu ñu tegee ko nele. Mais moom papay xale bi, bi mu yëgee loolu, dafa jógee Dakar dem ca dëkk ba. Dëkk boobu dafa am benn aada bu fa am, mooy dafa am ay kilifa yu fa nekk yoo xam bu mbir amee dañ leen di woo pour ñu dox ci tànku jàmm. Mooy kilifa yi muy wax na sëriñ yi muy wax. Ñooñu bi ñu ko woowee pour waxtaan ak moom, moom ci la ñëw. Moom paa bi dafa laaj pour ñu jox ko ndàmpaay 10 millions pour mu bàyyi dossier mu sedd.
Moom papay xale bi.
Moom mii daanaka léegi-léegi.
Ku la wax li?
Lii nii.
Ki ñu jox 1 million mu yóbbuwaat ko, kooku dina laaj.
Xaaral ma ñëw ci 1 million laa jëm.
Ayca.
Dafa laaj pour ñu jox ko ndàmpaay 10 millions pour mu bàyyi dossier mu sedd. Ñooñu ne ko ñun amuñu 10 millions, maanaam bu ñu dajaloon suñu mbokk sax jaay la ñëpp mun ñu am 10 millions. Ñu yëkkati 1 million jox ko. Mooy yi muy wax ne dafa génn ñu jox ko xaritam. Bi ñu jox xarit bi 1 million yi, moom yëg na ko, moom paa bi. Bi mu jëlee 1 million yi mu dem, dafa dem procureur yëngalaat dossier bi, moo tax mu delloo ji 1 million yi. Te bi mu koy delloo 1 million yi manqué na, 900 000 la delloo. Dégg nga wax ji, fa mu dem toog delloo 900 000 yi ñam ko jox, ba muy ñibbi ñoon jël nañ ci 250 000 jox ko. Mu yóbbaale. Jotaay ba mu toog noonu, jëloon na fa décision maye doomam ci instant boobu noonu noonu.
Ban paa ngay wax yow?
Kii wax léegi léegi, bi mu waxee nañ maye doom ji, kilifa ga fa toog ne ko kii mun ñu koo maye ndax setagul, munu ko bàyyi la naa la ko, saa yu la neexee maye ko. Waa léegi mbir bu amee nga bëgg am yoon am xaalis, te lii ma lay wax nii, biñ ma woowee dem informé ma ko, wax naa ko moom paa bi.
Mu ne lan?
Mu ne ma dama ko fàtte woon leeral.
Day wax ni.
Bi ma insisté mu ne ma léegi xam nañuy def, man kaa mun ma nañ bàyyi dossier mu sedd, nañ ko yemale fii. Ma ne ko déet.
Ñu koy yeggali.
Mun ta nekk. Parce que mënoo wax li nga xam ba affaire bi tourné dëgg di feeñ. Ngay nañ ko fi yemale. Dama ko yeggali.
La ilaha illallah.
Maanaam amoon na lu doon tey sama xel mi. Xam nga démb yéen a ngi xalaas fii, maa ngi xalaas ci Facebook bi.
Waaw.
Maa ngi doon laaj ci ay laaj.
Waaw.
Ndax moom mi nga xam ne moom la ñu violé doomam moo accepté 1 million yi. Ñu ne ma noonu accepté wul, paa bi dafa bañ 1 million bi.
Waaw.
Benn laaj la woon. Comme dama teel a feree ne mënatuma laajaat beneen laaj bi topp. Mooy beneen laaj bi mooy dama dégg benn parti. Mu ne dafa dem foofu ba ñëwaat fii, ñu woowaat ko ni ko dañuy entendre sa doom, mu ne mënul dem na xaw ma benn sëram dem xaw ma.
Waaw.
Doom ak baayam.
Waaw.
Ñu violé sa doom. Fi doom toll ci xol ak fi doom toll ci baayam. Nga ne yow mënoo dem parce que da ngaa ñëw ba pare mënoo delluwaat.
Waaw, ma ne tantam la ko booleel.
Waaw.
Waaw.
Du ma ñibbi si tànk réglé wuñu Problème bi, man du ma ñibbisi ak liggéey bu ma fi mën a am.
Loolu li nga wax mooy dëgg.
Du ma ñibbisi te lijjantiwuñu problème bi.
Li nga wax ni mooy dëgg. Xam nga le problème mooy fekkente na ngaa dugg, ñu jékki-jékki proposé la dara, ne la bàyyil mu sedd, nga nangu reculer, nga dem ba ci biir xëy na gis loo loolu, nga bëgg a xumbalaat mu jóg, problème day am. Ci wax ji laaj naa ko ana yaay xale bi, mu ne ma dañoo divorcé bu nekkee xale, xale bi kër nijaayam la nekkoon. Démb am na kuy wax fii ci est-ce que kan moo wax naan xale bi daa të, est-ce que xale bi tëwul?
Man mii laa ne.
Ndiaye nee na xale bu toll noonu, waaw.
Effectivement. Effectivement.
Day na të.
Xale bi bu të. Mooy dëgg, mooy dëgg.
Loolu moo tax gis nga problème du ne du yegg si rek nga wut koo jox toor, wut koo jox dëgg.
Moom laa leen chaque jour bu histoire demee dama naan leen bàyyi ba dégg ñaari version wala bàyyil ba enquête bi ba kii bi gën a xóot.
En tout cas, li ma la mën a wax daal mooy.
Mais xam nga li ci ëpp solo mooy dans tout ça, avenir u xale bi.
Waaw. Loolu laa commencé.
C'est-à-dire papa ji mi ngi doon jéem a dóor, jéemut a dóor, demandé na lii, joxuñu ko, mais le fait est là.
Voilà.
Xale bi 14 ans la am. Waa ji ña jàngalekat la, yegg na ci kawam. Biiral na ko, doon na ko jéem a avorté loo. Coow am na ci. Benn mooy li boy bi dund dana ko topp ba keroog muy faatu. Du jóg ci boppam. Ñaareel ba mooy ak condition yi mu doon jéem a avorté la ci mujj, bu ci Yàlla jàppul mën naa dund ba xëy faatu, du mën a am doom.
Waaw.
Benn bi topp mooy le fait est là.
Merci Ndiaye.
Xale bi 14 ans la. Avortement am na ci. Donc nañ lijjanti loolu avant ñu yegg ci paa bi da doon jéem a laaj xaalis ak jéemut a laaj xaalis, nañ lijjanti li fi xew.
Loolu moom beneen feer la moom.
Voilà.
Mais pas bi
Lëf li du ne fàng ngay dem di jeexi leneen.
Mais
Il faut que ñu lijjanti ko.
Mais est-ce que lu Ndiaye paa bi tam moo jaxase mbir yi ba nga ci fii?
Peu importe, mais booy baa ngi fi.
C'est
Ci Ndiaye tamit.
Xale baa ngi fi, histoire am a ngi fi. Ñu dem.
C'est que Ndiaye, ci problème viol la ñu wax, am na yenn mots olof yoo xam ne il faut nga koy éviter léegi. Man li ma man ci problème viol la ne.
Kan ci? Waaw.
Yenn mots olof yi foog nga éviter ko.
Fàtte na sax lu mu wax.
Muy lan?
Bu ci dellu.
Ah, yow kay da ngay wax di romb rek. Léegi Ndiaye, léegi Ndiaye dafa am benn problème bu am.
Bul dellu, bàyyi noonu.
Dafa am benn problème boo xam dafa am ci problème bi.
Waaw.
Mooy li nga xam ne wax nga yëpp ne am na ci.
Waaw.
Yoon na def liggéeyam. Mais pas bi tamit bul fàtte ni corrompre nañ ko mu accepté ko.
Ba ci li ñu wax aussi. Xam nga aussi ba léegi amul preuve.
Weddi wu ko demoon tamit de.
Xale bi avorté am nay preuve.
Waaw.
Li mu naan am nay preuve.
Waaw.
Jàngalekat bi ñu moo ko ëmbal am nay preuve. Mais pas bii lii ñu wax nii, amaguti preuve.
Waaye paa weddi wu ko tamit de.
Ba peu importe.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xamante ne ji maanaam am ñoo xamante ne ji ay preuve yoo xamante ne ji amul valeur juridique ci kanamu yoon.
Dëgg la.
Mais Ndiaye, am na benn xalaas bu war a ñëwaat. Mais Ndiaye, dinaa la laaj avant ñu dem ci xalaas bi. Ndiaye, xale bu am 14 at mu të, yow loolu est-ce que accepté nga ko?
Déedéet.
14.
Déedéet.
14 ans.
Kenn mënu ko nangu.
Déedéet. Mais nag weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ko aussi.
14 ans, Ndiaye, amul mbañaxaan, kooku elle est encore jeune.
Waaw, d'accord, mais gis nga boo bëggee sa doom jox la cër bi mu la war a jox, yow mi ko jur muy ndey di bàyyi. Day fekk yow mi ko jur muy ndey di bàyyi nga def li la war. Maanaam pour nga réclamer say droit
Foog nga
Say devoir.
ci sa doom, da ngay def say devoir ba pare.
Yaa wax dëgg Ndiaye.
Léegi nag xel mënut a nangu doom di xëccoog baay wala yaay, même say parents bu ñu deful seen devoir ci yow. Yow doom matal la say devoir ci ñoom.
14 ans, Ndiaye, ki ngay waxal ni.
Waaw, Moom laa la wax, non, moom bul sonn, bu leen tëwee wala mu rëcc leen rek am na lu ko sooke.
14 ans.
Bu fekkonte ne ba xale bi juddoo ba ni muy amee 14 ans, seen loxo, seenu yar, seen xalaat, seen i bët teggeekuwul ci boy bi, du leen mën a échapper bay dugg ci nii.
En tout cas dans tous les cas
Beneen cas bi ñu war a laaj mooy xale bi 14 ans. Nu mu mën a xamee yëf yi ba di ci ëmb?
Ndiaye dafa inconsciente.
Très bonne
Kooku elle est pas consciente, xale la, xamul.
Moom na boo xam sax waxam sax amul fa.
Ndiaye.
Amul sax, amul kii.
Xamul de. Kooku bu demee ci yoon duñ ko wax loo. Maanaam boo waree ànd ak moom dem voyage ak yooyu, dañ lay laaj autorisation parentale. Maanaam mënul waxal boppam dara, ay parents ñooy waxal seen bopp lépp.
Lu leer la.
Parents yi ñoo war a éviter topp seen yëfi bopp. Maanaam moo xam nga am liggéey tax nga bàyyi sa famille wala nga sëy feneen, maanaam sëyatoog yaayu kii dem sëy feneen, topp ay yëfi àdduna, maanaam topp góor mbaa topp jigéen ba fàtte sa doom yi nga xam ne yaa leen jur. Ay nawle lañ.
Baa nga topp Baa nga topp sa liggéey ba fàtte sa
Topp alalu àdduna ba topp say doom yi nga xam ne yaa leen jur.
Xam nga lan lay nuru? Nekk ci jàkka di ko garder ba fàttee julli.
Yaa ngi déggati lii.
Te kat ka ñuy fàtte moo nekk droit, dañuy fàtte loolu.
Dëgg la.
Xale bi ñuy fàtte moo nekk droit fuuf.
Ñu dem.
Dañ dem, xam naa da ciy juste de. Kii moom jaay tey ndaw si buñ ko dimbalul doom dina ko rey de.
Non, ki da cee xajul sax.
Ni loolu.
Doom ju jigéen ji.
Waaw.
Dafa feebar. Waaye yaay ji bañ a gis. Dóor guddi, dóor bëccëg.
Ku ciy dóor morom mi?
Doom ji.
Mooy dóor yaay ji.
Waaw. Paaka.
Ñaataat la am?
Taal 19 at, waaye dafa feebar.
Ah, dafa feebar.
Fu mu ko yóbbu ñu faj ko, ñu delloosi ko. Buñ ko delloosee ñoom ñaar.
Ana papa ji?
Yëpp dina ñëw ci biir élément bi. Nafisatu moo ñu ko yónnee bu Louga.
Nafisatu Ndiaye.
Ndiaye sant.
Ndiaye la sant.
Mu si xam.
Moom.
Mooy Nafi bu ñuul.
Mooy.
Nafi bu ñuul. Am na loolu expliqué sànq bay wax naan xaw ma
Booy samay jarbaat lañu, moo tax yenn yi boo ci wax du ma la ci mën a fekk si.
Du ci kii. Ñu ngi doon wax sànq bay wax naan xaw ma lan jeex xaw ma lan.
Lan la?
Gi nga doon wax loo noonu ci mbirum viol bi.
Man kay wax loo ma ko dara, yow kay yaa bëgg wax loolu, ñu passé ko bu yàgg.
Génneel ma xalaas out yow.
Lii lan la nii?
Fàtte naa yaa ngi ci seeru Ramadan, kon maa ngi jégalu.
Fii dara xajatu fi, Aba.
Maa ngi jégalu bu baax.
Fii dara xajatu fi. 77 150 17 17. Ngeen jokkoo ak Passepartout ci WhatsApp bi.
WhatsApp. WhatsApp.
Yegge ko seeni xalaas, ñu waxtaanee ko fii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ci kanam tuuti, l'émission des retraités dëggantaan.
Ayca.